Seyna, bismillah, mën nga ubbi sa micro. Tëjul sax daa mel ni. Waaleykum salaam.
Maa ngi ziar.
Ñoo ngi dellu siyaar bu baax. Yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax.
Alhamdulilah. Yow fan nga fare? Ci côté ñi gëm ni Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam war naa leeral wala ñi gëm ni warta leeral nga bokk?
Seydina Muhammad, waaw, war na leeral, war na leeral, waaye li muy leeral si alxuraan lay jóge, mais du nekk si benn téere bu dul alxuraan.
Kon kay lu muy leeral ti, kon kay da nga koy warta leeral dara, parce que loolu wax ju weddi boppam la. Léegi oustaz, ah, yi mu fi jàng dégg nga ko.
Li muy leeral Parce que yàlla nee na ay waxam si alxuraan la nekk. Innahu la qawla rasulin karim fii kitaab, yàlla moo ko wax.
Fii kitaab.
Gane waxaatal li nga wax ah.
Innahu la qawla rasulin karim.
Fii kitaab.
Loolu lu muy firi?
Loolu.
Rasul mooy yàlla.
Wax dëgg yàlla loolu.
Ah, loolu waxu
Rasul bi mooy yàlla. Ah, ban yonent?
Yonent yàlla Muhammad.
Kan moo la wax Muhammad lay wax foofu?
Muhammad lay wax kay.
Ku la ko wax?
Moom mooy rasul bi, mooy messager bi.
Ku la ko wax?
Rasul la wax, rasul. Waxoo la ban rasul, ñaata rasul la yàlla alxuraan karim?
Léegi atiyon la wa atiyon rasul, léegi yow ko foofu tamit yow ban rasul lay wax? Yàlla
Ban rasul lay wax yow? Firil ma ko, comme da nga ne alquran leer na, ban rasul lay wax?
Yonent bi lay wax, rasul la mooy messager bi.
Kan moo la wax ne loolu yonent bi lay wax? Kan moo la firil ne yonent bi lay wax?
Parce que yàlla si téere bi la wax, fii kitaabin maknun.
Ok, léegi Jibril moom lan la?
Jibril malaaka la.
Ah?
Jibril malaaka la.
Malaaka.
Waaw.
Léegi est-ce que dañ ko doon yónni ci yonent bi ne ko rasul?
Jibril danoon wax yu moom bu ñëwee day wax yu.
Ma ne ndax du dañ ko doon yónni moom mu ñëw ci yonent bi di andi alquran bi?
Waaw, dañ ko indi, mais moo doon indi wax yu.
Waa léegi kan moo la wax ndax Jibril la lay wax wala Muhammad lay wax? Kan moo la ko leeral?
Yàlla si alxuraan dem ni Muhammad mooy rasul bi, waxul Jibril rasul bi. Muhammad la wax, waxul Jibril.
Moustapha jëlal, Moustapha jëlal.
Non, yow kay Al Amin continué la, yow kay da ko àggale kay, àggale ko de.
Doo taal sa live bii bëgg sama xol bi taxaw fii benn yoon. Bàyyi rek ma noppi.
Léegi moom Moom la wax yow fan la leerale julli ci biir alquran?
Léegi yow aaya bi nga indi nii wa kama arsalnaaka, aaya boobu noonu xam li fa yàlla bëgg a wax.
Kama lan? Kama arsalnaaka lan?
Kama arsalnaaka man kii moom.
Lano?
Lan la bëgg a wax léegi? Lan la fa yàlla bëgg a wax? Wax ñu.
Tëj ko de, Bu tëj sa micro de, bul daw.
Jàngal aaya bi ñu dégg.
Tëj na micro bi kay, bu ko tëj de, xaaral li ñu tëjil sa micro fii. Tëjil micro bi de, bul daw, bul daw, tëjil sa micro, tëjji ko. Ok, aca bismillah, ñoo lay dégg.
Yàlla li mu bëgg a wax foofu noonu mooy Yonent bi bu yonent bi pour lu mu ko révélé mu teg ko si yoon.
Ban fan?
Déet, lan da ngay jàng ñu dégg.
Kama arsalnaaka fiikum rasula.
Subhanallah, amul kaaf de.
Ah.
Ah, Alamin kii jax une heure temps nga ko may.
Léegi man yow li ma la wax aaya boobu, xam nga man duma imam. Léegi man aaya boobu man duma imam, yow léegi xam nga yow aaya bi lu muy kii foofu quoi, yow xam nga ko, man duma imam, mokkaluma alxuraan. Dama
Moom est-ce que jot jotoon nga yow dèjà yow mokkaloo pare nga bëgg a wax lii mooy dëgg, lii du dëgg.
Wax dëgg fa.
Nga bëgg a werante ci xam-xam te yow mokkaloo aaye.
Aaya bi yàlla waxul fenn.
Yow nooy werantee ci xam-xam te aaye mokkaloo te aaye mokkaloo ko?
Yàlla setantal la wax. Setantal la wax, waxul mokkal. Yàlla setantal la wax.
Est-ce que
Yow ay yaa ngi ni war a jàng aaye, xamoo aaye dèjà, aaye bi nga war a jàng xamoo ko.
Mais yàlla waxul mokkal, setantal la wax.
Nooy setantale loo xamul?
La lu sa loo xam ne mënoo ko jàng.
Li ma setantal moo tax ma xam li fa yàlla bëgg a wax. Yàlla
Léegi aaye biñ la laaj, bismillah, ñoo firil ñu ko incha Allah ñu dégg.
Yàlla mu wax foofu noonu mooy yonent bi Yonent bi li mu ko révélé mu teg ko si yoon.
Bismillah. Est-ce que
Ban baat la ko wax, ban baat la ko wax foofu?
Wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma.
La
Ah.
Non, damaa kan kii day fo.
Nga ne
Yow ay
nga ne kii loo wax, waxaatal li nga waxoon. Waxaat ko.
Kii day fo waaye Day fo waaye moo ko tey.
Xaw ma sey ñaa, xaw ma sey ñaa, xaw ma sey.
Tey ñaar.
Sey ñaa.
Yaay ndeysaan, ndeysaan, Bakki sànq na doomu jàmbur yooyu.
Ah non, mais oustaz, ñii ñëw fii yëpp dañu comme ni nga ko waxee sànq, ku xamul dara rek mooy topp mbaa.
Affaire bi instant bi Débat bi du question mokkal alxuraan, mais dégg-dégg bi moo am solo.
Subhanallah.
Dégg-dégg bi.
Yow loo mënul liir, yow loo mënul liir noo koy xamee?
Yoo xam yow loo xam ne lii ko sax tëna la firi ba noo koy xamee yow? Yow aaya biñ la laaj, laxad manna allahu ala al muminina, aaya bi mënoo koo jàng, nga bëgg ñëw dañ ciy débat di wet di saxal. Sànq wax nga fi ni Yàlla waxul fen ni malaaka yi ay yonent lañu. Ndeysaan, xamoo alxuraanu karim.
Wax dëgg Yàlla.
Allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min an naas wa min an naas. Allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min an naas. Kon Yàlla ni mu tànnee ci malaaka yi ay ndaw, noonu la tànnee ci yeneen nit ñi ay ndaw. Yàlla doon yónni Jibril bu koy indi Alxuraan. Jibril ndaw la, ndaw mooy ku ñu yónni. Kon Yàlla boo xëyee innahu la xawlu rasulin karim, kan moo la wax ni Muhammad la? Kan moo wax du Jibril? Kon li la amin laaj lu leer la. Ñaar, ñu laaj la aaya boo xam ne laqad manna allahu ala al muminina is baasa fihim rasula, ba aaya ba jeex. Firil ñu ko ngaan ay mu jàngal la wax ak mu nangam la wax. Da ngay wax nga ne nangam bi nangam lay firi, ñu dégg, mais pas ngay jékki di wax say kàddu rek di sànni nii. Waxal ñu, jàngal ñu aaya bi nga firil ñu baat par baat ñu dégg, incha allah.
Léegi affiché ma aaya bi, affiché ma ko.
Wala français bi.
Indi ñaar yëpp.
Baa mi indi arabe bi rek.
Non, indi ñaar yëpp.
Ah, comme ça nga xool traduction bi mën cee dem quoi. Ok, nañ ko dimbali. Bu leen metti nag yéen nag sunu di da ngeen metti trop.
Waaw, ñu ngi koy comprendre nañ fii moom, wax dëgg moom xam naa du fi yéeg ba xam dara.
Bu leen metti yéen tamit nag, ba leen ko dimbali leen ko. Xaaral ma tewal dama affiché la ko fii.
Moustapha, bàyyi reetaan yi ngay reetaan suuf quoi.
Alamin.
Ah, yow la de, Amin, yow la de.
Acca bismillah, affiché nañ la ko.
Man waxuma aaya bii de. Man kama arsalna, aaya boobu laa wax.
Bon nga wax. Kama arsalnaaka, ah, kama arsalna fikum rasulan minkum, ok.
Waaw, Al Amin, tey lu tax nga tey leen joxe une heure de temps? Noo munee jox nit une heure de temps parole?
Waaw, vraiment ndax nga suñ ko wax de, Alamin kay moom dañoo téléchargé du ñaare bi une heure.
Suñu laaw yi fële fa la ñuy fu ñuy dajji bu nit ñëwee def wax kéemtaan, dañ koy may une heure de temps ba mu wàcce boppam.
Alamin vraiment correcto quoi. Acca bismillah, indil naa la aaya bi. Gis nga ne amul ka, nekkul kama arsalnaaka, nga xam gis na loolu déjà.
Léegi loolu ngeen bëgg yéen léegi?
Yaa wax ma indil aaya bi nga loolu lañ ci bëgg.
Aaya bi la ngeen bëgg. Yaa demandé aaya bi, mooy la arabe bi ngay arabe beeg français bi muy la ko la ngeen bëgg.
Yàlla nee na fii comme nu mu ko wàcce woon si yeneen kii quoi, yeneen yi.
Kan Anam fii loolu yaa fi gis comme yeneen di fii anam.
Ah.
Yaa fi gis loolu fii.
Yàlla nee na yónni nañ ay yeneen.
Anamu.
Waa kii lan lay liir moom?
Ana yónnee ay yonent fii, anamu.
Léegi yow Xam la moo am solo, xam la moo am solo, maam dégg-dégg aaya bi loolu moo am
Subhanal malik, astaghfirullah.
Yeneen kii yi ñooy yan kii
solo.
Da ngaa waxoon aaya bi li ngay wax daa newoo ci aaya bi.
yan kii nga wax yeneen
Mais cheikh bi
Li nga wax daa newoo ci aaya bi, da ngaa dégg-dégg aaya bi. Yow kay li nga wax sa wax bopp la, mais du aaya bi.
Man li man xam li may wax xam naa ko si français, ma ah alxuraan naa, mais français xam naa ko.
Waa léegi
Yow koy yow koy dugal nañ ne ñaareel mi ngi nii.
Parlez en français maintenant. On t'écoute, on t'écoute en français.
Ah.
On t'écoute en français. Alors commence en français là. On t'écoute.
Maanaam kon yow déggoo arab bi, mais français bi nga dégg sax li nga
Nous avons envoyé parmi vous un messager de chez vous. Yónni nañ ay messager, ay yonent si yéen, parmi vous, pour vous citer
Déet.
Yow français sax déggoo ko.
nos versets,
Déedéet, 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 déedéet.
Vous enseigne le livre. Fii déggoo fi benn yoon pour jàngal leen.
Waaw, mais yow li nga liir ak li ngay ak li ngay firi sax dafa bokkut.
Suñu livre.
Sëñ bi li ngay liir
Léegi vous enseigne le livre, lu mu firi moom?
Non, balaa foofu sax moom li mu liir des yonent la wax, xawma ay yonent. Fii amul ay yonent, un messager la wax.
Pour tari la wax, firi récite la, récitation, da ngay tari, da ngay tari. Léegi nag Li mu lay jàngal maanaam si téere bi lay jógee, mais bu fekkoon sax Li mu lay jàngal si téere bi lay jógee, le livre la wax, ban livre bu dul alxuraan?
Yàlla. Loolu kay gisoo ko.
Yow yéen li wax la aaya bi ngay waxee waxi bopp.
Ban livre la lay jàngal bu dul alxuraan?
Firil firil Texte bi ñu dugal nii, firi ko.
Billahi, loolu laa ko doon waaj wax, fii leen ñu teg si bi ñu xool.
Firi texte bi nga dégg nga kii loolu soxla waxuñu sa wax bopp. Yow yaa demandé ñu dugal texte bi, texte baa ngi jàng ko français, ngay jàng baat par baat, ngay firi ñu dégg.
Man li ma la wax, sama dégg-dégg mooy Yàlla lu muy wax si aaya bii nii mooy yonent bi Révélation bi mu teg ko si yoon, loolu la koy wax fii.
Déedéet, waxuñ loolu, waxuñ. Lan teg ci yoon lan?
Tegal daw na teg daw moos.
Teg ko si yoon, loolu la koy wax, mu teg ko si yoon.
Lan araba teg ci yoon fii?
Fii da nga fay gis yoon.
Mooy xikma bi, mooy xikma, mooy firi xikma, mu teg ko si yoon.
Non, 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 Seigneur.
Ah, xëy ma may teg ci yoon.
Waaw.
Ah, xëy ma may teg ci yoon ah.
Parce que da ngeen perte seen temps rek, mais ñii.
Waaw, mooy teg ko si yoon.
Mais Abdallah, kii bu yéegee teg dëggal boppam.
Wax xikma mënut a firi sunna, mënut a firi sunna.
Eh, ndeysaan, allahu akbar.
Wax xikma mënut a firi
Non, Yàlla, Yàlla, Yàlla nit wallahi kenn topp Mbàkke Sakho te jàng mënul nekk, c'est impossible. Mbàkke Sakho ñi voilà, maanaam genre yi la mën a kidnappé, ñi nga xam ni xamuñu dara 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 la mën a kidnappé.
Kenn wàccee, bu ko kenn wàccee, bàyyi ko mu wax ba doyal.
Wallahi.
Loolu kay loolu kay maa ci xam dara.
Wallahi lu doy waral lii dafa Lii dafa triste, dafa daw yaram.
Loolu kay maa ci xam dara. Man bokk naa ci groupe boo xam ne ñoom kese ñoo fa ne.
Wallahi. Wallahi lazim, lii dafa triste, lu daw yaram.
Waaye kenn Kenn ka jiite groupe ba sax jàngul ci gàttal.
Wallahi lazim.
Te day saxal di weddi, di daganal, di buddi, di sànni, di dajji lu ko neex. Jël aaya bi déformé ko nu mu ko neexee lay déformé
Xool fii.
Léegi Seigneur.
aaya bi foofa gën a garaaw.
Xoolal fii, nee na fii ay, nee na ay yonent mu ne xaw ma nangam ne teg ko ci yoon moom lu nekk ñu ne ko fi.
Ma ne kenn kenn kenn
Léegi xaaral moom moom
maanaam du
kenn rek ku jàng ku topp Mbàkke Saaxo, kenn ku jàng ku topp Mbàkke Saaxo rek, ku ko xam ci yéen na ma ko wax, kenn rek laa wax de.
Daa moom
Ah, Seigneur mi Seigneur mi jàng
Jàng Mbàkke Saaxo.
moom daa jàng ba kenn moom daa jàng ba kenn ku jàng di ko topp.
Seigneur mi jàng na.
Ah.
Seigneur mi jàng na.
Mais jànguñu de, mais ñooy gëstu, ñooy gëstu.
Baleen Waa Seigneur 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 Seigneur, xaaral.
Waaye
Seigneur Seigneur, déglu ma Seigneur.
Ñooy gëstu.
Léegi xam nga yow, man d'accord naa ni dégg nga français, mais man li ma gën a tiital mooy bi ngay lire français ak li ngay traduire dafa bokkut. Léegi est-ce que doo ñëwaat lire laatal ñu aaya bi nii en français, traduire ñu ko ci wolof, ñu xool ndax li ngay wax ni dégg nga ko wala déet. Ñoo ngi lay déglu, bismillah.
Eh Moustapha, mën a lire ak mën a tekki du benn de. Mën nga mën a lire te doo mën tekki.
Souleymane.
Kii mënul lire sax.
Kii de dégg na français.
Loolu mën na nekk.
Kii est-ce que mën na lire sax?
Mën na lire kay.
Ah, léegi bi daa mel ni tane ko moo de waa ji dañ doon lire sànq.
Seigneur, aca bismillah, ñoo ngi lay déglu.
Nous avons envoyé parmi vous un messager de chez vous.
Commencé wul foofu de.
Ah.
Ma ne commencé wul foofu laa.
Léegi commencé wul foofu.
Ainsi, nous avons envoyé parmi vous un messager de chez vous.
Loolu mooy lan?
Alors.
Loolu mooy lan? Non, taxawal foofu.
Ah.
Yemal foofu. Loolu mooy lan?
Nañ ay yonent si yéen.
Ay yonent.
Ay yonent, ay yonent.
Un message nga ne ay yonent, doo bàyyi li ngay wax.
Ni yónni nañ yonent, waaw, dama juum, dama juum.
Waaw.
Yónni nañ
Non, xam nga yow Seigneur, ainsi bi firiwuloo ko de, lu muy firi?
Ah.
Ainsi bi lu muy firi?
Loolu yëpp amul solo, xam nga la moo am solo.
Ah déedéet, am na solo déet, mu nekk ci alquran nga xamul solo. Ainsi bi lu muy firi? Ainsi virgule, lan la bëgg a wax?
Ainsi mun na bu dee si olof mën nañ ko jàppee comme si noonu. Comme Comme naka noonu si olof mën nañ ko wax
Ah. Comme naka noonu, comme ci noonu.
Waaw.
Ok, léegi demal.
Allez-y.
Nous avons envoyé, yónni nañ, parmi vous, si yéen, un messager, ab benn ndaw, de chez vous, si yéen, qui vous récite, di leen taril, nos versets, suñuy aaye, vous purifie, di leen yar, vous enseigne le livre, di leen jàngal téere bi, et la sagesse, di leen teg si yoon, et vous enseigne ce que vous ne saviez pas, di leen xamal li ngeen xamul woon.
Ci Yàlla, kii lu ko neex la.
Sagesse mooy lan? Sagesse mooy lan?
Lan mooy sagesse?
Nee na moo teg ci yoon.
Sena.
Nee mooy teg ci yoon.
Mooy ab benn comportement bu baax rek, être bien mooy nga baax rek.
Waa Waa Loolu jàng waa xaaral, jàngale boobu nga xam ne suñu yonent da ko doon jàngale, fan lañ koy fekk, sagesse boobu?
Si Alxuraan, si alxuraan lañ koy fekk.
Déedéet, alquran moom wax na ba pare, ñu ngi lay jàng, yaa ngi jàngale alquran, wax na ko ba pare. Le livre vous enseigne le livre, kon foofu mooy alquran. Et la sagesse, sagesse boobu mooy lan?
Sagesse mooy comportement bu baax rek.
Léegi moom loolu mu doon jàngale, fan lañ koy fekk?
Te alxuraan lañ koy fekk.
Déedéet, yow alquran kay mu wax na ko ba pare.
Wax ko ba pare.
Dafay ne livre et la sagesse, li et mooy ñaar yu bokkul la.
Yow
Conjonction la, lii ak lii. Léegi sagesse boobu fan lañ koy fekk?
Parce que alxuraan yàlla mu ngi yàlla mu
Non, mais mbokk, xaaral, xaaral, xaaral.
Alxuraan.
Alquran mooy le livre, alquran mooy le livre, yàlla wax na ko ba pare, mais dafa ne et la sagesse.
Sagesse bu ñu koy waxee, xam nga ay comportement la. Déglu ma, yàlla ak comportement yi mu jox ay ordre yu mu jox yeneen bi pour mu si jaar.
Waaw, loolu fan lañ koy fekk? Fan lañ koy fekk?
Léegi yow boo demee si alxuraan, boo demee si alxuraan am na
Waaye bàyyil alquran yow tamit nag kii.
Waaw, dama lay wax fu la sagesse nekk.
Seen bàyyil Alquran.
Dama lay wax fu la sagesse
Alquran mu ngi ci livre ba pare, vous enseigne le livre, kon mu ngi jàngale téere bi. Alquran mu ngi koy jàngale ba pare, mais dafa ne et la sagesse, et boobu conjonction la.
Waaw, la sagesse léegi Boo xoolee baat bi li muy tekki, xam nga du livre.
Waaw.
Léegi nag fi nga koy fekk, maanaam si aaya yi nga koy mën a fekk.
Loo ci xam?
Ku la wax lii?
Nga ne kan moo la wax loolu? Kan moo la wax loolu?
Aaya yi nga koy fekk.
Kan moo la wax loolu? Kan moo la ko wax?
Setantal moo lay won ni si aaya yi nga koy fekk.
Setantal.
Waaw.
Yii de setantal.
Moo lay won aaya yi ngay
Fan nga jëlee setantal boobu? Kan moo la jàngal setantal boobu?
Yàlla moo wax si alxuraan warattilil qur'aana tartiila.
Mooy setantal.
Dama juum, du aaya boobu, du aaya boobu. Yàlla am na fu muy waxee ne nga dem setantal alxuraan.
Waaye léegi bi nga settantalee, ci ban aaya nga fekk sagesse yow? Bi nga demee ba settantal ba gis sagesse, ci ban aaya nga ko fekk?
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yàlla nee na yonent bi da ngay àtte si dëgg.
Ndeysaan. Nuyu bi sell na waaye jëmm yi sellul de.
Yàlla nee na yonent bi da ngay àtte si dëgg.
Waaleykum salaam.